Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellusiwaat ak yéen ci seen bind Darsul Yawmi. Wax na la li nga xam ne mooy taaya bu njëkk bi. Léegi nag yaa ngi demaat ci sa deuxième taaya. Kon jug nga, toog nga, wax nga li ngay wax ci diggante bi. Léegi dem nga ci deuxième rakka bi. Bu dee julli suba la, fa ngay jeexale. Bu dee julli tisbaar, ci ñeenteelu rakka ba fa ngay taaya. Kon léegi wax nga ataxiyaatu lillahi ci sa taaya boobu. Boo ñëwaatee ci beneen rakk bu mujj bi, danga koy indiwaat. Boo jeexalee nga teg ci allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama salayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka hamidun majidun. Léegi indi nga ñaari taaya yi ba nga jeexal ci sa ñaari taaya, te imam bi nga xam ne moo la jiite sëlmalagul. Kon da nga si teg allahumma inni a'udhu bika min azabi alxabri wa min azabi jahannama wa min fitnati almahya wal mamati wa min sharri fitnati masixi dajjal. Kon taaye bu mujj bi mooy lan? Yow Yàlla, Yàlla na nga julli si Muhammad. Comme yow mënoo julli, nga jël Yàlla pour mu julli la si sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga ko defee woon si maam Ibrahim, comme ni nga ko defee woon si waa kër Muhammad yëpp, wa ala ali Muhammadin, ak waa kër Muhammad yëpp nag. Kama salayta, noonu nga defalee woon xéwal googu maam Ibrahima ak ñoñu maam Ibrahim, noonu nga barkeele woon si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa kër Muhammad yëpp, comme ni nga barkeele woon si maam Ibrahim ak waa kër maam Ibrahim. Yàlla, yow mi nga xam ni si mbindeef yëpp nag loolu da nga koy def si ñoom. Yow Yàlla, yow yaa yeyoo cant, cant gi ñuy cant, yow yaa ko yeyoo. Yow Yàlla, yaay ki nga xam ne yaay ko tedd ki. Léegi nag bi imaam jeexalagul, tegoon nga si yow Yàlla, maa ngi lay muslu. Mu mel ni dafa ni la si lan nga may muslu? Mu ne si mbugalum bàmmeel, mbugalum bàmmeel ak mbugalum jahannama, muy safara wu ñuy wax jahannama. Yàlla, Yàlla nag ma si musal. Yaa ngi koy wax tamit ni ko yow Yàlla, Yàlla nag ma musal si fitna goo xam ne bi may dund la ak fitna goo xam ne bu ma deewee la. Ñaari fitna yëpp, yow Yàlla, Yàlla nag ñu si musal. Yàlla, Yàlla nag ñu musal tamit si fitna ku ñuy wax masiixu dajjal. Kon boo xoolee sa ñaareelu taaya, lii mooy salaatul ibrahimiya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.